Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internautes yi nga xam ni partout dans le monde ñu ngi ñuy suivre à travers Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat naa beneen yoon ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi, Ken Bougoul bu Cheikh Sayid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid. Gis ngeen nu jamono yi ñi ngi ci àll bi ngir fas yéene waxtaaneeti jafe-jafe yi nga xam ni dafay wéy di gàllankoor askan wi, muy ay tawat wala ay jafe-jafey àdduna, te Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy Yàlla baaxe na ko mu ciy indi ay saafara. Tey nag ñu ñëwaat ci meneen mbir mu am solo bu nga xam ni Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy dafa mel ni daf ci am jagle ndax résultat yi mu ci def. Sëriñ bi, laata ñu ciy xuus rek, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf, yow itam ñi ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, dama jël tey benn ponk bu ñuy wax sarax. Ko xam Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha xam ko ci sarax ak puissance yi mu am. Kon nag tey ñu fas yéene waxtaane sarax ak njariñam, sarax ak dooleem, sarax ak mbir yi mu làmboo. Sëriñ bi, léeg-léeg nag ñu gis ay jafe-jafe yu nga xam ni ci sarax nga koy dokante. Lu waral léeg-léeg nit takk sangu naan te du ko jëriñ lu bari, nga génnee la ko sarax mu gis avancement bu am solo? Ndax mën nga ñu wax dëggi-dëggi secret bi?
Donc kon tey dañuy waxtaanee sarax ak ay mayam, sarax ak ay dooleem, sarax ak ay kéemtaaneem, sarax ak fanq-fanq musiba ak balaa, sarax ak fanq lu war a ñëw te ak seegut, sarax ba ci fanq deegu ñaaw, sarax ba ci fanq gàtt fan. Donte na ku dund di nga dee, waaye at yi mën naa gën a mën a yokk. Donc kon sarax mu dellu ci waat la ma la waxoon fële, ci ñëpp bëgg a nekk kilo, waaye faaw am ñu nekk genn wàll liibar. Donc ñu nekk genn wàll liibar, ban escalier la ñu war a mën a jaar pour dem nekk 1 kilo ou 500 grammes? Faaw nga demaat ca wa isaa raw tijaaratan ba aw lahwan infadu ilayha. Kon nag wa taraku xaa'ima xul ma indallahi xayrun mina lahwi wa mina tijaara. Kon nag wallahu xayrun mina rasixiin. Nga ne waat kun fa yakun, nuun bi dugg si waat, Yàlla namm lépp sotti. Kon nag nuun wal xalam nel si waat, nuun wal xalam lay ndeysaan, lépp a ngi ci biir. Kon daal sarax ak i njariñam. Mais donc kan moo war a joxe sarax? Laaj naa la ko.
Mu ngoog. Kon nag téléspectateurs yi, na ma leen ko waxe woon, Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy, xam-xam ak ràññee bi mu am ci sarax jagle la, ndax ni ma ko waxee, bari na ñu nga xam ni sarax rek la leen di jox, situation yi daal di changé, moo xam tawat la wala bokk yeneen i jafe-jafe. Sëriñ bi, tudd nga ni sarax dina fànq gàllankoor bu naroon a yegsi ci yow wala mu xëccal lay njariñ. Nga tudd itam ni kan moo war a génnee sarax. Laaj boobu moom yow laa koy delloo, noo ñu ko mën a faram fàcceele?
Donc ki war a joxe sarax moo war a fànq, mais ndax ki war a fànq ba noppi, d'accord, war naa jaxase xelu gor. Kon kan moo war a joxe sarax? Pettaawkat baa ngi ci biir, kiy taw mu ramrang ci biir, ki yor kurus mi ngi ci biir, ki seet ci ndox mi ngi ci biir, kuy dem ci géej gi mi ngi ci biir, kiy dem ci xorom yi mi ngi ci biir, kuy def jat mi ngi ci biir, ba ñuy seet ci baaraam ñu ngi ci biir. Yii yëpp nag nga delluwaat ci nuun wal xalam ci wamaa yasturuun bi, nuun gi ñëwaat, miim liif gi doog moo ñëwaat. Liif gi doog bi mooy demandé kan la war a nekk. Nga demaat ca la ma wax ci ihdina ja, nuun liif gi doog bi ñëwaat taxaw. Lu tax bii mu def miim liif gi doog? Miim gi cercle gi ma la waxoon keroog, lan moo ëmb biir miim gi? Boo ko xamee tontu ma ko, soo ko xamee rek ma wax la kiy joxe sarax. Kon nag maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun, lépp nag bàkkal Muhammad rek ba lu la Yàlla sarax nga jël, ndax à travers ya rasulallah lu nit am ci mbir ci barkeem la ko Yàlla séddee. Moo tax liifantu baax na nag. Moo tax miim googu boo xamee li ci biir, Yàlla sarax la tuuti, waaye yow jox la mise en garde ci ndax war ngaa fëgg sa dënn. Ah, yow jox la ay condition, mooy ndax lu ma la sañ a jox lu ne Wala liñ la sarax lu ne ci guddi gi lépp nga sañ a joxe. Waroo bokk ci ñi wër dépense. Ndax miim gi liif gu dog moo taxaw maa anta. Ah, miim gi liif gu dog moo ñëwaat, liifaat ñëw taxaw. Nuun taa tombe. Bi nixmati. Moom la lépp am. Donc bu la saraxee xam-xam ba noppi nga war a joxe données. Est-ce que données yi da nga ko war a teg ci déstabiliser xelu gor, wala da nga ko war a teg ci fii ak suba lii day xew ak fëgg sa dënn vaar juddu? Mais bu la Yàlla saraxee ci biir miim gi, liif gi dog gi mooy tax doo dem vaar, parce que li ngay wax sax xel dañ koy contrôler, donc warul tarxiis. Kon nag yaa uli albaabi laxalakum, yéen borom xel lay wax ak, ndax afa asibtum annama xalaqnaakum abasan, Yàlla bindul nit ngir fox. Kon nag yow nit, sa nuqri'uka fala tansa, la ilaha illallah, lépp Yàlla di ko sarax gor. Lii ko dog googu si la Yàlla di sédd ci plante la nga war a jëli sarax soogu judd. Mooy biir miim gi wax naa la fële nuun gi mooy buñ sànnee gannaaw nit xëy na taxaw fan la war a jëm. Raasi xiina bi nuun gi, miim gi moo ñëw taxaw lettre 40. Cercle bi ci biir nag du lu ñu jàng ci téere, sutura Yàlla rek, sutura Yàlla rek nga koy jëlee jee. Ah, donc soo fa jëlee nag Yàlla sañ laa sarax xam-xam, waaye yow teg la ci xallamal insaanu maa lam yaxlam, fexeel ba ku la gis xelam dal. Kon koo jox sarax xelam dal. Donc si foofu ngay war a xamee yow mi may seetaan ak yow mi may déglu, ki war a jox sarax kan la, ku sa xel jox jàppal, mais maa ci gën a suufe nag. Sànni ma baag yi ma doxal ci teenu yaay Fatima bi.
Mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, yéen a ngi jàkkaarloo kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy, ñuy waxtaan ci sarax ak puissance bi nga xam ni am na ko. Wax nañu yi nga xam ni sarax mën na ko fànq, waaye ci kaw nga xam ko, def na ci ay leeral yu am solo. Sëriñ bi, léeg-léeg di nga jox nit sarax ngir mu génnee ko, la mu waroon a saafara mu jur retard.
Xam nga nee naa la kan moo war a joxe. Donc ki war a joxe man na la warul dem vaar. Donc kum loo kon, donc kon moom lu mu joxe warul amaat retard. Mais man la moom mi dafa am lu ko tënk, mooy bul fëgg sa dënn, lu dul sukkandiku rek ci rabbi sit nii taayuran. Li ñu xaar ci yow mooy xallamal insaanu maa lam yaxlam, mooy fexe ba ku la gis xelam dal. Donc bu nit bu xelam dalee ci yow, li nga koy jox faaw résultat juddu. Donc ci biir lif ko dog gi taxawee na fi mu tax, parce que waroo dem vaar. Cercle gi ci mim gi Yàlla sarax na la ci dara. Di nga xam sarax yoo xam ne données yi day changer même pas 30 minutes, di nga xam yi changer même pas une heure de temps, di nga xam yi changer dernière minute. Ni dina jekku sax match de football ba dernière minute nga bul fàtte carte bi. Lan moo tax match de football yi parfois dernière minute laay këpp carte gi yëpp? Te pourtant musuma ci waxtaan yow ci foot wala lu raar laa ci wax, te la ma cay def kenn xamul nu mu toll, te ay millions lañ ma ciy fay. Parce que Cheikh Al Khalifa billahi la ilaha illa huwa, te du ma génn fi ma toog, te damay jafe nag taal mu tàkk ma def jat. Donc xam naa sarax bi taxaw lettre bi, parce que xam naa su ma koy génn mi ngi carte rapido taxaw fenn, kenn sañu ko audité, parce que moom dañ koo sarax jox ko autorisation mu dem. Donc kon ki war a joxe sarax kan la ba pare? Ma ne la ñi dem ci raml mooy ñi tomb ci suuf, ñi sànni petaaw, ñi xaar ci jinne, ñi xaar ci rawaxaan, ñi xaar ci ndox, ñëpp ay joxe. Mais lan moo tax bi rawaxaan di joxe ëpp doole? Mu Yàllaa ko sarax, moo ko supérieur, ndax rawaxaan dafa am leer boppam buy dox ci yaramu nit nga di ko yëg, am bopp da nga koy donn juddoog moom, màgg ak moom. Donc buy dem ci leer il faut nga travailler ko, mais soo ko liggéey doo fayee ko prix bi. Donc moom pour nga am ko faaw nga julli ci Muhammadun Rasulullah, bàkk yonent bi rek. Moo tax amul benn turu Yàlla bu may jëfandikoo man bu dul salaatu faatiha jawharatul kamal amul. Billahi la ilaha illa huwa, barke Cheikh Al Khalifa, amul benn turu Yàlla bu may jëfandikoo bu dul salaatu faatiha jawharatul kamal.
Lépp a ngi ci biir. Moo tax bi may jàkkaarloo keroog course ba, sama góor gi dañu décortiquer gàmmu gi ba dugg ci xisbul baxri yi, sama xol bi day sedd, ndax lu na jagle la, waaye dëgg dëgg jàmbaar la. Kon donc foofu sarax fa la ñëwee taxaw. Mooy waral parfois nit am urgence ak foo mën a nekk, ma ne sàngam ak sàngam mooy sa sarax. Ndax naa la ci biir miim gi am na sarax yoo xam ne goro ko war a jël muy nit, mais am na yu nit dul jël. Mais bu fekkee saraxun li ci biir miim gi, pour yow sarax nit rek ko war a jël. Mais xaabil ak xaabil bi ñu amee conflit seen diggante te war a génne sarax, ku jël sarax mais safara ko récupéré. Ana nit boobu? Ah, kon cosaanu sarax fu mu jógee? Kon nag ba nit juddoo war naa xam ne sarax am na lu safara war a jël. Mu tax su may détruire match de foot yi utiliser safara, ma ne safara sax te ñu bëri mosu ñoo xam lu xew. Su may détruire lamb wala dara utiliser sarax safara sax. Su carte ga jaxasoo xaw ma gisuma lu ma xam, ma taal jafal mu tàkk, ma def wax samp yi. Barke Muhammad, ñaata laa ko def? Parfois sama bëgg a taal njaboot yi filmé, ma ne bu leen filmé, parce que fëgg dënn gi man bokkuma ci, Abdul Faqir rek la. Waaye toujours nag wa maa nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum. Kon donc foofu ngay xamee sarax li nga xam ne mbalit moo ko moom, ndax li nit di détruire ci biiram fan lay jëm? Foofu la jëm. Mbalit fu mu nekk am loo xam ne tamit njanaaw ko war a moom, muy animal yi ngay gis te doo leen gis, xorno bi nekk ci biir. Mais yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, soldaalu xornom yi mu yoroon bu baawanaan daan am ba ndox wàccut, kan moo daan ñaan? Ñoo daan samp seen ñaari samp yi, talal Yàlla seen loxo. Mais bés ñëw na Suleymaan alayhi salaam di baawaani, mbooloo bi topp, mu jékkee ko wàññee ko, ñu ne ko Suleymaan al Hakim lu xew? Mu ne dëpp leen ndax xorondom gële ñaan na ba Yàlla nangul na ko. Donc moom Yàlla may na ko pouvoir boo xam ne fu xorondom ma ne nekk soo waxee mu di ko dégg. Donc yoon kon Yàlla sédd na ko ci cër boobu noonu. Kon it miim gi am na ci Yàlla sarax, yow it ngay dellu ci xorondom ya pour baaxantal rek. Kon loo gis ma def ko rek, source bu dafa am fu ma ko jëlijee, mais du safa def rek di def wala toppandoo, déedéet. Bu dee safara fa dafa am fu may jëlijee, taal muy tàkk. Bu dee xorondom yi dafa am fu may jëlijee, taal muy tàkk. Bu dee yet bu ñuul bi dafa am fu ma koy jëlijee, mooy la ca géej ga ak xar ga muy jàll. Ah, yooyu yëpp nag dafa am fooy doon jee ak fu la Yàlla di saraxee. Donc kon sarax ki nga war a joxe bari na, mais ki joxe bi valable ak bi valable moo jar a laaj. Donc nit dana génn toonuy sarax dara du mars. Te man am ñu tëdd ci hôpital yi ñoo xam ne parfois sarax dong laa leen jox nga tëdd ko xëy génn. Billahi la si la ilaha huwa, barke Cheikh Al Khalifa. Parfois nit ñu ne mi ngi tëdd diggante dund ak dee, saye man leen sayewul de. Ñaata la lëng nit wala woo ma urgence na ma diw sàngam dernier minute la tubaab yi wax moo ci des, ma leen desul de. Donc nañ ma nangoo fay rek, mais du ma la jox garab. Mais réew naar yi kañ nga gisee ma fi yóbbante garab? Kenn gisul ma yóbbante garab. Sarax dong laa la utiliser taal mu tàkk, dem ci xoronam yi wax ak ñoom. Comme ñoom li ñu wax Yàllaa ngi dégg, ñun li ñu wax Yàllaa ngi dégg, mais waxal ak ñoom. Mais yow it fexeel ba xam biir xoronam yi ña ñoo ci jullit ak yahudi. Dafa jar a xam di xam ne yu jigéen ñi ak yu góor yi. Mais lii su fekkee mënoo ko identifier, fooy joxe sarax nit, koy ñaanal, c'est-à-dire que di nga sol jasneer nag, di nga jël ay bit bët diw lool bam xa fees tel ak mentelato moo xam ko coy. Donc stade bi di tàccu muy jinne yu ndaw yi ak seen sponsor. Donc mais saa su ne doone yi changé. Nga gis ki juddu barki Demba Ndiaye di feetu milliard, ñu ne xanaa faj mënu ko ko may. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Innama amruhu isha arada shay'an, Isa arada anamu an yaqula lahu kun fa yakun. Nuun bi ñëwaat, comme xam nga cercle bi ci biir nuun bi, xam bi ci biir miim gi, Yàlla sarax la.
Ngay dox muy dem, mag du ko dindi, borom laafa bu tilim du ko dindi. Sañcee dëgg ne leen dem leen ba Inde ba Grèce, du bind lu maas du jàpp. Ku ma ci woo doo ma uji, te ku ma ñeme woo ma sa kër ma ñëw. Billahi la si la ilaha, barke Cheikh Al Khalifa. Si laay dëgg ne li may jàng, li may liggéey, mag jàngalu ma ko. Ndax bay sa wewu tànk su ma ko mag doon joxe ci boppam la koy njëkke. Donc kon xaala mu sarax boobu noonu pour nga génne ko ba pare, si ngay soog a xam paramétrage yaramu nit, données yi soog a taxaw. Parce que jëmm yaramu nit dañ ko war a paramétrage. Mais boo xamul sarax yi li jëm ci xorondom ya, est-ce que ñam bi ngay lekk yëpp yow lépp sa biir lay réservé wu? Lu tax li ngay tuur ndox sakara moo koy génne? Lu tax ñam bi ngay détruire lan moo koy génne? Sa ginnaaw. Lu tax ñam bi ngay wàccu gémmiñ moo koy génne? Lu tax li ngay dégg nopp moo koy génne déglu? Lu tax li ngay xentu bakkan moo koy xentu? Mais yëpp ay turu la te dañ ko war a paramétrage. Nit xam lim ci moom, ngenaaw xam lim ci moom, rawxaan u rab gis boppam soo ko adapté wu. Yii bu amut bara du sotti. Donc kon facette boo gisee bi may liggéey xaw a compliqué, mooy soo ma jege ba mu ëpp, même nga maa jege ay at te doo comprendre système bi dara la may liggéey, parce que lépp c'est inconnu. Mooy li sama mbokk Maar Mbay di faral di wax ne banqaas yi li muy bari bari ci faj bi yëpp, lépp sa loxo la nekk, boo jugee mu taxaw. Donc kon gannaaw sarax ba noppi nga xam li war a dem xorondoom, ma wax la ak yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ak lam ca moom. Si laay dënk di jël dugub ak mboq ak suukar ak yi ñu ànd ak di sarax xorondom, ndax ci lañ bokk. Moo tax xorondom gu ma dem weer mu gental, du gental dañuy dem fatu parce que yor nañ dundu at, mais ñoom dañuy fay bor bi, ndax bu suuf seddee ñoom ñu delloo mbattu ma ca ndaala. Mooy ku santul nit du sant Yàlla. Kon nag félicitation diw. Kon nag yow suñu borom ñu ngi lay ñaan nga tinul ñu ko, ndax moom dundam am na njariñ. Nga am benn point, nga dem ci poubelle bi dafa leen seen sarax. Am na njanaaw yoo xam ne fa leen dëkk, ndax ñoom du ay jullit, mais ci nit ñi lañ bokk wala bokk ci njanaaw yi lañ bokk. Donc ñoom fan ngay jaar ba nu tuub dugg ci islam, kooku yow ak ñoom la. Nga delluwaat sàcc ca secret ba ca Ibrahima alayhi salaam ak labbe ba, ndax bi mu ñëwee ci ñoom Ibrahima alayhi salaam lu mu ko wax, man kat dama guddee bëggul fu ma fanaan. Mais lu tax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam laaj ko ndax da nga gëm Yàlla, mu ne déedéet, mu ne ko kon mënu ma laa daal nga fanaan. Donc dafa dem, bi mu dem Ibrahima alayhi salaam, Yàlla yabal malaayika mu wax ko Ibrahima alayhi salaam kële di dem, dellu si ko nga teral ko, ndax gan teral. Ne ko ñaata at nga di ma jaamu te xañu ma la sa wërsëg, moom ñaata at mu di ma jaamu xañu ma ko wërsëg. Kon ñàkk ngeen ñàkk maa gëm gi ma ñàkk gëm bu mu tax nga xañ ko wërsëgam. Mais daf ko dabaatal rectifié wu. Foofu nga war a yëg ne njiit dafa war di dellu ginnaaw. Foofu nga war a yëg ne buur soo du matte rek mu dagg, ndax ñu Yàlla am ñëpp parfois ñu reculer. Mais li tax ñu reculer, wane seen modeste mooy tax wan ne Yàlla seen borom ñoom jaam dong lañ. Mais li tax bi waa ji ñëwaatee mu teral ko ba noppi ne ko suma borom bi ma bind moom ma sàkk ci naara teral. Mais diggante xefe xifi ashhadu an la ilaha illallah juddu na. Foofu ngay découvrir waat encore ña ca mbalit ma. C'est-à-dire jàpp na terrain bi, junni ñi ci biti ñëpp bokkuñu, mais booy sànnee mbaal faaw nga jàpp dara, mais li ngay jàpp mën nañ bëri, mais boo seggee am ñaar yu baax. Donc su nekkoon yaa ngi dem ci mbalit mi, jàppal ne chaque mois da nga am ñaar ñoo jàppam. Ñaar ñi ngay jàpp bu ñëwee assister sa biir programme, mooy la ma la waxoon ci changement de équipe de jeu bi, déggoo ma de. Donc boo demee ci ginnaaw, wax naa ne parfois ma changé mag ñi teg ñu ndaw ñi, mais ñu ndaw ñi fu ñu jógee, mais dañu bëgg ko leen fat parce que ay daw làqu lan. Ñoom ñu def transhumant ñëw ci coalition bi, ndax coalition bi fonk nañ sarax, ndax coalition bi bàyyi nañ xel gor, bàyyi nañ xel animal. Kon nag ñun bienvenue. Donc ñoom it nga may leen seconde chance, ñu doxal benn weer nga leen kaay leen bàyyi ñu doxal.
Donc ñoom it bu ñu ñëwee def seen coalition, am nga fële ñaar, am nga xorondome ñaar, mu def fan àdduna bi, nga dugal ci biir nuun gi, bakkaat sa borom, lu mu la sarax nga jël. Mooy suuf sedd na, ñëpp a ngi nelaw. Hayya ala salaati, hayya ala falaahi, qad xaamatu salaati. Diggante fajar gi la ngay Yàlla sarax sarax la ko, nga dajale sa juróom-ñeenti mot de passe tey ak guddi gu nekk, bu at mi jeexee li ngay dajale du doy. Ah, kon donc lii boo leen dajale ba noppi ci biir sarax nag, boo permettre sa yaram mu nit xam fi nga jëm, si lay taxaw war a taxaw nag. Nit ki xam ne wërsëgam ci commerce la nekk, ou même bu nekk ci commerce mu jàpp ci leneen, fan ngay jaar ba mu dox. Ou même bu dee dafa am soxna bu mu nopp te biddiw yi àndul, nga mën a modifier mot de passe bi, tojtal juddu foofu. Moo tax ma waxoon leen ca gannaaw ak gannaaw na leen parfois nit ànd ak nit ba ca biir ñu ne rab yi d'accorduñ, ñu la fasal wala nga bàyyi, mën na bañ a ñàkk parce que solution mën na am. Du ma wax mukk ngir lu neex nit, barke Muhammad. Donc yaa ngi dégg, sànni ma bàyyi ma doxal bu dee dégg nga ma.
Mu ngoog. Kon nag yéen téléspectateur ak internet yi ñuy suivre, bëgg a jàkkaarloog Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngir tawat wala jafe-jafe bi nga xam ni yaa ngeeg moom, wala sax nga am jegeñaale bu am jafe-jafe yu ni mel, Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane. Numéro téléphone yooyu ngay seen ci suuf, boo ci wootee di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Faf sax gën naa amati solo ndax 76 bi ngeen di seen 378 17 léegi numéro urgence la, 24 heures sur 24 mën nga ci woote, daañu la wuyu taxaw ci say bëgg-bëgg. Mu ngoog. Sëriñ bi, tudd nga cadre paramétrage. Paramètre moom bu ñu koy wax xëy na ci appareil yi lañ ko gën a miine, waaye lépp da nga bëgg mbir mi gën ñoo jege, ñu gën koo mën a dégg. Waaye nag malheureusement waxtu wi du ñu may ñu développé ko bu baax a baax. Xam naa ne émission bi moom mënul àgg tey, faw nga may nu ñu àggale ko ci émission yi di ñëw. Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, xanaa rek ma tëje ko actualité, ñu yëkkati jotaay bi. Ci semaine bi nu génn day am na jenn waay ju ñuy wax Gaston Mbengue, gis nañu ko ci réseaux sociaux yi mu bari lool. Ñu dégg itam ay audio yu nga xam ni dafa mel ni lu doon nëbbu la mu faf génn. Coow li nag bari na ci lool ak ñamu ca tudd ñëpp. Noo jàngatee mbir yi?
Wax dëgg Yàlla, nga baal ma nag, toujours ma wax la yenn actualité ba ma ci laaj dama si tontu, parce que man dama dul bojo bojo, moo tax nga baal ma ci kàddu gi. Donc kon jégal ma ko rek.
Mu ngoog. Kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, la ñu war a wax jeexul, waaye waxtu waa jeex nag. Kon nag sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha si dem ba ku mu am Yàlla na mucc, Yàlla na raw. Wa ma zalika ala llaahi bi aziizin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Moo am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam, ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko, waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp. Muy Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw. Ah, tabaarakallahu, bi gàmmu gi di ñëw, indi na fi 30 nag. Te ku ne xam na ne loolu tuutiwul, boole ko juróomi gëléem. Fa tabaarakallahu, denrée yi dara desul, diggante oignon, pomme de terre, ail, huile, lu ne jënd na ko, indi na ko fa tabaarakallahu, booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko. Ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi. Ñu di ko gërëm, di ko sant, surtout ci turu waa waañ wi. Ndax waa waañ wi ku leen indil loolu, yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax. Kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah.
Yaay borom wurus di borom ngalam.
Ci may wurus galamay ngalam do ca maasarus kenn du